Daa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ndax xam ngeen ni parti wi nga xamante ne ma ngay wuy ci turu Pastef, moom ci jëmi boppam jotaan na ay droit de parti politique am. Maa la ko wax. Yëgle kaay gi di Le Peuple Quotidien yëgle kaay naan man xam nga décret ba kañ lañu ko signé? 3 fan ginnaaw élection yi présidentielle yi, ginnaaw bi Diomaye jëlee réew askanu sunu gaal doon président, ci la defaat Pastef na mu meloon, defaraat ko ba mu jekk. Yëgle kaay gi naan man droit bu parti politique ci réew askanu sunu gaal am, moom Pastef am na ko, nay leer. Moom ban parti la ñuy wax ex, waaye Pastef moom dee su ko waxati ex Pastef, ndax Pastef day exister. Dëgg ga feeñ na. Yëgle kaay gi naan man tribune ay laaj de naan waay yéen, waay yéen, waay yéen, ana kan la lii di leer? Ana kañ la ñuy am dëgg ci affaire yi lee 94 milliards yi lee, mbirum Petrotim mi lee, privation King Fahd Palace bi, Sécuriport yi la mbir de wañu ci xaar dëgg. Dëgg jib na fa Madinatu Salaam. Yëgle kaay gi naan man yaay man maay yow ga yow laa wóolu tey ji ak ëllëg gënu jëm la ko Serigne Béthio waxoon. A àddina seede booba ba tey soxna Ayda ci xaside yi, ci alxuraan ji, ci tuub tawasulu gi, ci bernde yi, ci màggal gi, ci gàmmu gi, te mën ci lool. Maa la ko wax, ñàkk ak ñuqi ak jëf tey buñ ko doon séddale, soxna Ayda jël na drapeau ba. 17 avril 2024 ba 7 heures laa la wax, xaside yi riir ca Madinatu Salaam, bernde yay daw, mbooloo ma fa teew kenn xamul nu mu toll, biir réew mi ak bitim réew ñëpp a wuy si soxna Ayda Diallo. Ay junniy nag, ay centaine de giléem, ay milliers de moutons ak i ginaar santale Serigne Béthio, Serigne Saliou. Te dëgg dëgg yàlla na fi yàgg te wér moom soxna Ayda. Ñu dem solo. Yëgle kaay naan maan waxal ci décision gi nga xamante ni moom la chef de l'État, njiitum réew, président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ay décision yu ngand, yu rëy, yu ponkal laa la wax, les grandes décisions du chef de l'État. Yëgle kaay gi naan maan publication des rapports 5 dernières années yi lee, at yu mujj yi 5 yi lee. Yëgle kaay gi ne yu Cour des comptes laa la wax nee ñu publier ko, bu IGE ak bu OFNAC yépp nee ñu publier ko. Yooyu ndigal jub na, nay leer. Moo ndax Diomaye dina créer moom président? Yëgle kaay gi naan man si dëgg la, création d'un bureau et d'intelligence et de perspective économique, ña ngi koy dippee BIP, ak benn direction boo xamante ne ña ngi ko jagleel nag wàllum diine ji, direction des affaires religieuses, ak foo xamante ne ña ngi kaa dippee l'insurrection des diplômes de l'enseignement arabe. Nay leer. Yëgle kaay gi naan man ñi jàng arabe, njiitum réew maa ngi leen di gestu. Création d'une autorité de régulation du secteur de l'eau fii ak tabaski. Yëgle kaay gi naan man cinq conseils interministériel ci jëmi boppam laa fas yéene nañ ko amal laa la wax. Yëgle kaay gi naan man dinañ waajal nawet bi itam, njiitum réew mee ko xamle, baykat yi kon waajal leen campagne agricole bi. Moom kay fi mu toll nii tembe yitteem jëpp mooy la mu waxoon, fexe ba jiw wi laa wax bu dikkee jóg dox ñaadam ñaadam ñi bari ñi bari ba ci ñi nga xamante ne ñoo di baykat yi bañ a tag tagaan fenn laa wax. Kuuram gi le yëgle kaay gi naan man lépp lu jëm ci wàllum càmm ak napp ak bay ak jënd ak jaay. Yëgle kaay gi naan man wàññi dundu gi mooy di yitte bi. Yëgle kaay naan man yaa ngi wax léegi waxi tabaski de, ku ne tabaski ni xar mbee, waaw lan fa yittewoo ci ay xar. Yëgle kaay gi naan man kii di waa direction régionale bu Njaaréem, yëgle kaay gi naan man ña ngay estimer la ñuy soxla ci ay xar de, 75 000 bopp xar ci jëmi boppam des na ko yittewoo. Vox Populi yëgle kaay naan man Bassirou Diakhar Diomaye Faye ci jëmi boppam, yëgle kaay gi ne waaw moom njiitum réew mi le xam nga lu mu woote, jub jubal ak jubanti tax ma nga cax. Yëgle kaay gi naan man tàmbali na kay, ndax ma ngay wax publication des rapports de la Cour des comptes, IGE, OFNAC bu 2019 ba 2020, 2021 ba 2022 jàpp 2023, lépp la soxla laa wax. Te tey mooy quotidien yëgle kaay naan man gis nga bu doon ni aw marque la fi mu toll ni tembe mën nañ ni moom imprimé na aw marque moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci réew askanu sunu gaal. Naka la toog dëggal boppam, wane ni nga xamante noonu lay liggéey di jub jubal ga. Yëgle kaay gi naan man audit la wax de, rapidement nag ci ni mu gën a gaawee. SONES ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Sen'Eau, lépp dina leer nañ ni aw bëccëg de. Gis nga mbirum fonction publique yi sax de wax na ci de, nee na dina teg li nga xamante ni moo di aw projet de loi relative à l'accès à la fonction publique. Du ko jóg rek dugg de, déedéet, nay leer. Boole seen université publique yi li nga xamante ne ñoo nekk ci réew askanu sunu gaal, université publique yi laay wax de, nay leer. Situation globale la ci amal, saytu mbir yi ba mu leer naa ñu ni aw bëccëg, lépp luy dugg ak luy génn lépp des na. Moom bàyyiwul dara ba ci sànce yi nga xamante ni moom la fi njiitum réew mi président Macky Sall mi fi nekkoon bàyyi. Yëgle kaay gi naan maan wàllum napp mi, càmm mi, lépp lay saytu, ba ci dem beeg dikk bi ci réew mi, ci kaw ba ci suuf lépp ay leer. L'Observateur yëgle kaay naan maan Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ni moo di Macky Sall mi fi woon président, moom président gu yees gi mi ngi mel ni soldat buy fuwete Macky Sall. Mboole seen service yi présidence yi dina ko contrôler. Évaluation du contrat d'affaires d'affermage SONES ak Sen'Eau léppay leer. Publication rapport des cours de compte yi 5 at yu mujj yi lépp dina leer. Li leer ba leer mooy dafa mel ni moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam laa wax, am na ñu naa nguur gi da ko bett, kii nguuram gi daa mel ni daa waajal lépp, mbir mi dara da ko cee bettu laa wax. Ay mu wax la ki nga xamante ne moom la aw succès mbett, kooka Kéba Seck lay wuyoo. Moom dem na ba naan man mii de wax dëgg sama siiw gi jaaxal na ma, bett na ma, koo xamante ni daanaka demoon na ba amatul yaakaar ci wàllum way. Yëgle kaay gi naan maan musique jekki-jekki gone yeeg ñëpp daal di ko bëgg mu fës. Ah, Kéba mii siyom gi yëm na ñëpp laa wax. Lii mooy dëgg dëgg nag, dund gu sotteegul lu ne xaj na ca. Ma ne ku faatagul dara weesuwul ci sa jëm. Waaw, lii nag yéeme ne te doy wàll. Nañu dem ca yëmbal. Yëgle kaay gi naan man waa ji ci jëmi boppam ci aw.
Poulailler lanu ko fekk laa la wax, daal di kaa faat ba noppi nag gaañ ko gaañ boo xamante ni gaañ bu metti la ca bopp ba. Yëgle kaay gi naan man daanaka daa kuppiti rek. Kii def lii def na lu rëy te ñaaw waay. Évidence yëgle kaay naan man accident gu metti waay moo am fa nga xamante ni moo di ca yoonu kawoon wa. Ubbil yéene kaay gi, am kenn ku ci faatu, am ñeent ñu ca blessé. Léegi fa yëgle kaay naan man ak lu mën a xew daal, bu doon lii di aw machine la, jàppal ni départ na de. Wàllum audit, édition, xoolaat compte yi. Yëgle kaay gi naan man defaat lépp li nga xamante ne moo jëm ci wàllum transparence, mbir mi lépp di leer, ñëpp di xam fu mu toll. Jomaay tàmbali na ko. Lii de bu xamoon ne lii fii la koy jëmale, du ko tàmbali ba di ko def. Yëgle kaay gi naan man ban ko ci ngoy ma ne ku ko def kaka wax la bëgg. Yëgle kaay gi ne kii de Moussa Traoré lay wuyoo, moom bu wëtuwul 12 at kaso ci jëmi boppam moo koy xaar, ndax daa dem sëgg ci kaw doomi genn waay goo xamante ne waaje sax nee ñu milliardaire la te xale bu ndaw la laa la wax. Aw fii mu daal dee sëgg ci kawam nii ba daal di ko violé nii, doy na wax. Bon, kaa ñu dem seeti Le Point Info. Yëgle kaay mu naan ma gaa ñi ñu ngi doon wax naan 200 agents de la poste des leen a dàq laa wax, loolu amul. Yëgle kaay gi naan man nee ñu fake news la, ay wax yu wérul la, dara du ci dëgg. Ñooñe ci seen jëmi boppam du rupture de, waaye contrat bu jeex ci jëmi boppam moom la. Waaye contrat bu jeex ak ku nu dàq du benn. Dafa mel ni Real Madrid ak yeneen équipe yi du nu benn. Yëgle kaay gi naan man Real Madrid ci jëmi boppam génn na Manchester City. Yëgle kaay gi naan man éliminé na ko de ca tiro bi ba. Yëgle kaay gi naan man Le Point Sport ay wax mu ni Real Madrid élimine Manchester City ca tiro bi. Waaw, ba noppi nag fa séenee janoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Bayern. Ñoom waa Bayern, ginnaaw bu ñu wonee li nga xamante ni moo di jom, fulla, fit ak fayda ci seen diggante ak Arsenal. Yëgle kaay gi naan man Real daaneel nañu le champion d'Europe en titre. Stade yëgle kaay naan man le Real l'a fait, def nañu ko. Waaw, ak kii dina ko defam déet, ndax ki nga xamante ni moo di Tapha Tine mi dina duma daan Balla Gaye dëm déet. Sunu lamb yëgle kaay naan man nekk ak lu mën a xew moom ci forme la ne de, forme wow laa wax ne forme wu jéggi dayo kay la Tapha Tine nekk, ndax ki nga xam ni moo di Balla Gaye 2 bu ko gisee dina ko tiitam déet. Balla Gaye 2, fàttewu leen ni mooy li lion de Guédiawaye. Balla Gaye 2 mooy doomi Double Less, Triple Less, magi Sa Thiès, moom amul lu muy ragal. Combat am njaar ndéem daal la siy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam.
Asalaamualeykum mbokki Thiès ak li ko wër, yéen a moom xibaar bi. Dal leen ak jàmm ci seen showroom électroménager Ciss et Frères. Kër Xaadim Ciss di leader ci wàllu électroménager ci Thiès yépp ak li ko wër. Loo bëgg ci électroménager, Ciss et Frères ngay dem. Ah, dama ni ay réfrigérateur yoo xam ni macha Allah, ay réfrigérateur combiné, bii di seddal, bii di congelé, ak ay congélateur yoo xam ne yu horizontal la wala congélateur bu vertical. Yéen ñiy jaay glace, congélateur yu mag a mag a mag a mag le Ciss et Frères am. Yéen ñiy jaay ginaar, congélateur yu mag a mag a mag a mag le Ciss et Frères am. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen bëgg waañ lool, bëgg cuisinière 4 feux wala 5 feux, teg fii ñankatang, teg fii sauce, teg fii jaga, teg fii leneen, loolu lépp mën na nekk ak Ciss et Frères. Ah mbokk yi, cuisinière yu mucc ay waa climatiseur yi nag, ñii naan ko split, split yu sedd guy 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 te du jël dara ci courant ndax inverter la. Ay téléviseur 32 ba 100 pouces, ndaa 100 pouces kay ndaw téléviseur bu rëy. Ay téléphone portable ak ay home cinéma ci ay njëg yoo xam ni mënoo ko fekk fenn. Daw leen gaaw ci showroom bu mag bi, maa leen ko digal, marché central bu Thiès, avenue Général de Gaulle, jàkkaarloo ak Banque Atlantique bi, wala nga woo Ciss et Frères électroménager Kër Khadim ci 77 653 33 95 wala si 33 954 16 33. Mën ngaa toog sa kër, tànn sa produit bu la neex, Ciss et Frères livré la sa matériel te doo si fay dara. Matériel électroménager bu baax daal, Ciss et Frères fii ci Thiès. Ma ne yéen waa Thiès, soxlaatul ngeen di dem fenn, le leader de l'électroménager est à côté de vous. Waaye nag ngir delloo njukkal clientèle bi ko safoo yépp ci 15 at yi nga xam ni Ciss et Frères mi ngi ko def fii ci Thiès, ngeen wóolu ko, nee nañ ci Tabaski bi dañuy def promotion bu mag, wàññi moins 15 %, moins 15 %. Boo fekkee njëg bi ñu affiché ko, dañ la ciy dindil moins 15 % ngir gunge képp ku dëkk Thiès ci Tabaski bi. Thiès ak li ko wër, jërëjëf Ciss et Frères.
Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Jaakin Diop. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane ci xibaar yi. Li ci gën a fës rek moo di Real Madrid éliminé ki nga xamante ne rek moom la daal di éliminé ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Manchester City. Donc nekk loo xamante ni réew mi, askanu Sénégal, jeunesse bi, rawatina ñiy dund football, ñu bari ñu ngi koy bégee. Waaye itam affronté ki nga xamante ni moom moo di Bayern la nar. Bayern nag ñee nañu assuré na nag li nga xamante.
Ne moo di l'essentiel bi contre Arsenal rejoint nag li nga xamante ni moom moo di dernier carré bi rek, moom moo nekk ci aw kanamam. Iliman Ndiaye ñu naan ça passe ou ça casse, fi mu toll ni tembe aw mbiram noonu la demee. Mbokk yi, leneen li nga xamante ni rek moo am ci réew mi askan sunu gaal mooy kii di njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati rek di kàddu yi saytu ak xool lépp loo xamante ni rek ci nguur ak Macky Sall la doore, lépp rek li nga xamante ni moom la ñu war a auditer ak lu ñu war a teg ak lu ñu war a teggi, lépp rek daal dina ci waxtaan li nga xamante ni rek moom moo nekk ci kanam. Laataa ñu ciy xuus, mbokk yi, dañ leen di fàttali rek ni leen parti gi di parti Pastef, te ñu ko doon wax ex Pastef, gile parti nag moomaat na, waaye itam jëlaat na lépp lu ay droit de parti am politique am nag. Fi mu toll nii tembe daal, moom bokk na ci parti politique yi nga xamante ni daal yu légal la ci réew mi askan sunu gaal. Lu ni mel nag am na 3 fan ginnaaw rek élection yi présidentielle yi, moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di signé googile décret di wane ni daal parti Pastef moom nekkaat na parti wi nga xamante ni moom la réewum askanu sunu gaal yëpp doon xaar ci moom, nekkaat na ko. Fi mu toll nii nag, li nga xamante ni moo nekk rek mooy Bassirou Diomaye Faye exiger gi nga xamante ni moom la exiger la publication des rapports d'audit bu 2019 ba 2023. Yooyu la 5 at yëpp rek moom ne nañu publier li nga xamante ni moo di googile rapport. Leneen li nga xamante ni ba tey moom la ñuy waxtaane rek mooy L'Observateur li mu wax, nee na Diomaye fuy Macky Sall. Mel na ni daal ku tim nit rek di ko fuyate di seet ak saytu, ndax nee na ñu def contrôle des services de la présidence, audit ci ni mu gën a gaawee ci lu jëm ci wàllum contrat d'affermage yu état, SONES ak SEN'EAU. Ñu topp itam li nga xamante ni moom moo di la modernisation des cités religieuses, appel à candidature pour certaines hautes fonctions dans les secteurs publics. Yooyu itam wax na ci, wax na itam ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum njàng meeg njàngale mi, ak itam lépp lu nga xamante ni rek lu ñeel napp gi la, ak itam lu ñeel càmm gi ak mbay mi itam, fexe ba lépp daal di ñoŋ rek, baykat yi di jot ci li nga xamante ni moom moo di jiw wi saa sunu ko manee jot rek, ñu daal di ciy jot ci ni mu gën a gaawee, mu bañ a am rek lépp lu jëm ci wàllum ay tak tagaan ak yu nu mel. Su di ko jijee yëgle kaay daan ne ma la jub, jubal ak jubbanti moom lay ki nga xamante ni moom moo di njiitum réew gu yees gu askan sunu gaal di doxal. Publication des rapports de la Cour des comptes, de DGE ak bu OFNAC ci diggante 2019 ba 2023, di 5 at yile, mbir moom dina leer nañ ci réew mile ba mel ni aw bëccëg. Kon nag mbokk yi, mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon rek ci xibaar yi. Nees gis ñu dikk ak yéen ci yaatal ci li jëm ci wàllum café gi. Ayca gaa ñi, mi gok café gi nanu ko naan si mu leexoo ko, waaye jaw dañuy si mu leexu, waaye di Madinatu Salaam yëngu na, maa la wax lii. Kon nag gaa ñi, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di bëggee ñëpp, di ñu bàyyi xel képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu ci réew mi ak bitim réew, fépp fu waaye nekk di ñu teewlu rek, ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di leen wax ni jokkoo njal, merci, thank you, ah ocen xarasho, ah Drastivie, ah kontaan nañ ci yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ñuy teewlu, dina bàyyi xel, moo xam ci biir réew mbaa bitim réew, di ñu teewlu, di déglu revue de presse bi, di ñu safoo ak di ñu noosoo. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay wu kawe, gën ngaa tedd wàccuwaay nag lañ leen di jox, di leen wax rek ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la, ba tax na saa su nekk rek ñu leen di bëggee. Mbokk yi, bég googu noonu rek dañ ciy daal di àndee ak képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Maa ko diggee, maa ne képp ku commentaire ma tudd saw tur, ma bigee kii sama xarit, maa ngi koy bigee bu baax a baax a baax, waaye itam di bigee borom blouson yi, Omar Blouson, maa ngi lay bigee, di la jox sa wàcc waay, di la kontaane, di kontaan ci képp ku nuy bàyyi xel nag ci réewum askan sunu gaal ak ca bitim réew itam nag. Waaw nag nit ki moom amul lu dul nag ay soppeem nag itam nag. Waaw, kon nag samay soppe nag, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen kontaane. Ah waaw, di leen kontaane ak itam di leen bégee. Waaw, bay yow bàyyi ma, boo amee ay xarit, ay soppe yu lay déglu, da nga leen di bëggee. Xoolal rek revue de presse bi démb ni mu naajee te teewul gaa yëpp ko teewlu. Assane Faye, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàcc. Waaye ami jaabey, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, ah di bëggee bu baax a baax a baax képp ku ni teewlu. Waaw, kii de nee na ma ami jaabey, ami jaabi, yaa sama yaay la, ami ja sama yaay la. Waaw, nee na ma bonne continuation mon fils, que Dieu vous bénisse. Moo baax de. Kii laa jóoba ngi nii, Binta Sarr. Waaw, Binta Sarr bu dëcc Faal.
Maa ngi lay nuyu, mbaa am nga jàmm. Abdou Kane, maa ngi lay nuyu, di biggee bu baax a baax Fatoumata Bintu Diallo, di biggee Ami Diabaye, maa ngi koy waxaat, sama xarit la. Ah waaw, madame Sagna, waaw Daabo, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Ah, biggee tamit nag kii nga xamante ni daal moo di Cheikh Wade, maa ngi koy jox wàccuwaayam. Waaw, di kontaan ci kan ba tey, Mor Seck. Waaw, di biggee Papulo. Waaw, di biggee Mamadou Lamine Seck, di nuyu Babacar Khoule, di nuyu Dame Kunta, di nuyu El Hadji Ngom, di nuyu Keba Dia, di nuyu kii di sama xarit Cheikh Omar Diop, di bëggee Mamadou Sow Diaw, sama xarit la. Waaw, ñu simbaleexu kay ba mu neex. Di bëggee Abdou Diouf, sama nit la, ma nga ci waajur ak waa waajur gi yëpp. Waaw, honorable député Adama Diallo def na délégation bu am solo ca Madinatu Salaam, ñu ngi koy jaajëfal. Maire Gossas Maodo Kane, ñu ngi lay nuyu, di bëggee képp ku ñuy teewlu. Kon nag mbokk yi, xanaa ñu jox leen dig daje ak ñu bëggee nag suñu sponsor bii di Sewrun électroménager. Waaw, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, Ciss et frère. Kon nag gaañi sponsor yi, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, fii la yëf yi neexee de, fii la yëf yi buujoo laa wax. Ay ca, ñu ngi leen di xaar. Kon nag mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo, yéen ñëpp ñu jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen.